Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal. Tey nag dama fas yéene woon a ñëw waxtaan ak yéen ci programme bi nga xamante ni am nañ ko depuis 2 at ci ginnaaw lañ ko tàmbali woon, maanaam mbindum wolof. Dañu jëloon initiative bind ci wolof, maanaam jël xeetu xam-xam yi nga xamante ni moo am ci àdduna bi yépp, ci wàllu mathématique, wàllu physique, wàllu biologie, ñu fexe nuñ leen traduire ci wolof. Su ko defee gone yi mën ko jàng ci wolof ak mag ñeeg ñëpp, lépp lu ñu soxla ci information ñu mën ko am ci làkku wolof. Waaw, ñun nag suñu mbébét nekkul woon yem ci waa làkku wolof kese, waaye comme dañuy toog a tàmbali, dañuy commencer wolof bi ba xamante ni wolof bi mat na sëkk, mu leer la ni wolof moom lépp looy ut ci wàllu information ci làkkum tubaab, ci làkkum français, di nga ko am ci làkkum wolof. Su ko defee ñu doog a commencer def yeneen làkk yi. Waaw, comme ñun nag duñu état, jamono ji ñuy wax ak yéen nii duñu état, moo tax amuñu ay moyens yu ñuy permettre ñu defandoo làkk yëpp, mais dañuy def làkk wolof. Comme wolof moo gën a fës ci Sénégal, moom la ñu bëgg a commencer. Bu ñu commencé làkk wolof ba mu réussir, ba mu leer na ñu léegi wolof bi ndar kepp nañ ko, dinañ mën a dem ci yeneen làkk yi. Programme bi nag du dara lu dul dañu bëggoon fii ak 2029 wolof bi daal ci internet lekk nekk làkk woo xamante ni di nga ko mën a jëfandikoo. Maanaam sooy wër wàllu kër, wàllu dëkkuwaay, wàllu appartement, wàllu njëndum terrain, waaye wàllu njënd ak jaay, lépp soo ko bëggee def ci internet bi nga mën ko defee ci wolof. Waaw, bu ko defee ñun, comme ñun biir Sénégal, boo xoolee suñu jëfante, maanaam suñu li ñuy def entre li ñuy def suñu diggante, lépp ci wolof lañ koy defee. Lu tax nag kon li ñuy def ci internet bi ñu koy def ci français ak yeneen làkk yi, war nañ ko mën a defee ci wolof? Comme que réew mi bu ñuy jëfante, bu ñuy defalante, buñ maanaam bu ñuy jëndante, di def interaction, li tubaab di wax interaction, maanaam suñuy jënd ak jaay, jaay ak jënd, ci wolof lañ koy defee. Lu tax ci internet bi ñuy utiliser français wala beneen làkk? War nañoo mën a utiliser wolof. Moo tax ñu bëgg a liggéey ba fexe ba wolof bi nekk làkk boo xamante ni dinañ ko mën a utiliser ci internet bi, di ko jëfandikoo ci internet bi. Loo bëgg a jënd, nga xool noo nga làkk wolof, nga làkk wolof. Application yeeg site internet yeeg yëpp, outils yi nekk ci jëfandikaay yi nekk ci internet bi yëpp, nga mën a utiliser wolof pour wax ak ñoom, mën a am li nga am, am li ngay ut. Waaw, parce que réew mi ñi jàng nasaraan bari nañu, mais nag ñi jàngul ñoo ëpp. Waaw, ñi mënul utiliser wàllu làkkum nasaraan bi ñoo ëpp. Ñooñu nag fokk ñu di fexe ba ñoom ñëpp ñu daal di mën a di làkk, di jàng, di mën a ut def seeni soxla ci anam yi mu gënee. Ndaxte bu fekkente ni làkk wolof bi, lu tax ñu war ko def, li tax ñu war ko def mooy bu fekkente ni yow da ngaa jël xale bi làkk bi muy nàmp nga jàngalee ko ci, ci lay gën a gaaw mokkal. Waaw, même magum jëmm moo xamante ni sax demuloon université, bu fekkente ni yow fexe nga ba mu mën a bind, mën a lire ci làkkum wolof, xam-xam yépp traduire nga leen ci làkkum wolof, moom day mën a utal boppam xam-xam, sàkkul boppam xam-xam ci làkku wolof. Day tax sax ñi nga xamante ni ñi ngi nekk ci làkk, ci jàng bi, di jàngee seen làkk, muy làkk bu ñu nàmp, muy wolof, muy séeréer, muy joolaa, day tax seen njàng gën a gaaw, seen utum xam-xam gën a gaaw. Loolu daal moo nekk suñu mbébét, te fas nañu yéene fii ak 2029 incha Allah ñu fexe ñu boucler projet bi ba nga xamante ni wolof moom day daal di féete boor. Bu ñuy jël, dañuy jël beneen làkk, waaye wolof day féete boor. Dinañ mën a internet boo ci duggee, lépp looy wër, muy appartement, muy kër, muy télévision, muy oto, loo bëgg a jënd di nga ko mën. Boo bëggee, boo làkkee wolof di nga ko mën a am. Waaw, parce que monde bi ñu jëm nag monde vocal la. Man informaticien laa, sama domaine la, ci laay liggéey, te xam naa fi àdduna bi jëm. Moo tax xam naa fi àdduna bi jëm. Bu ñu fexee da fexe te fexee def taxaw yaa fuus ba jëluñu suñu làkk yi dugal leen ci internet bi, ba li nga xamante ni mooy xelu machine, maanaam intelligence artificielle bi, mën a utiliser wolof, kon ñun dinañu def, nit ñi dinañ dem defari ay robot yoo xamante ni ak ay machines yoo xamante ni dinañu ñëw dugal leen fii biir Sénégal. Machines yooyu dañuy làkk anglais ak chinois ak français te duñ ci mën dara, te population bi dégguñu yooyu làkk, population bi wolof la ñu dégg. Kon ñun dañu war a fexe préparer def wolof bi làkk numérique. Su ko defee képp koo xamante ni da ngay dugal produit fii, sa produit bi nga fiy dugal, muy wàllu oto boo xamante ni voiture autonome lañ koy wax, wala automatisation ci wàllu industriel, lépp loo gis mu nga xamante ni da nga koy jox commande vocale, commande vocale boobu nga mën ko joxe ci làkk wolof. Kii nekk fii Sénégal mën a wax ak moom ci wolof, wax machine bi ne ko lii laa bëgg ak lii ci wolof, machine bi defal ko ko. Nit ñi nag su may wax ak ñoom dañ naan ma yow da ngay rêver.
Affaire robot yooyu nga wax egseegul fii, du mës a egsi fii, ak fay mës a egsi. Bu njëkk wàllu portable, téléphone portable, ñen ñoo ko yoroon? Waxuma sax smartphone yi ñu yor nii, mais téléphone portable bu njëkk fii Afrique dañ ko daan gis ci télé rek naan: "Oh, xoolal téléphone bee." Tey jii ñëpp a ngi yor smartphone. Maa ngi nii lu may utiliser téléphone di filmer. Ah, loolu léegi mu egsi. Xam-xam maanaam, gis nga technologie bi dafa gaaw, day dugg Afrique. Waaw, dafay dugg Afrique. Léegi nag dañu bëgg buy dugg Afrique mu am nu mu fi duggee. Buy dugg Afrique mu dugg fi dañuy làkk suñu làkk. Bëgguñu technologie bi dugg fi di ñu làkk weneen làkk. Kon loolu moo tax ñun ñi nga xamante ni ñoo féete ci wàllu informatique bi, ñun suñu liggéey la, ñun suñu liggéey la, ñun la. Loolu moom ñun ñoo ko yeyoo, ñoo ko war a def. Duñ fi toog naan na ko état def. Kii état dañ koy yëgal donc. Waaw, dañ koy yëgal donc, mais ñun ñoo ko war a def. Ñun ñu nga xamante ne ay acteurs lañu, ñun ñoo ko war a def. Ñun ñoo war a fexe ba wolof bi, intelligence artificielle yeeg yëpp dégg wolof. Buñ ko deful rek, dinañ ñu fi dugal ay machines yoo xamante ni dañuy làkk li wenn làkk. Bu ko defee askan wi danañ am jafe-jafe pour jëfandikoo ko. Loolu daal moo tax ñun fi mu toll nii bëgguñoo xaar dara, ñu nekk di liggéey ci wàllu jël wolof bi def ko une langue numérique. Programme bi nag ñu ngi ciy liggéey depuis 2 at. Li ñu ngi fixé woon objectif 5 at. Xam naa ni kon fii ak 2029 normalement war na aboutir. Dafa am nombre, ay nombre d'articles bu ma soxla. Bu ma ko amee rek dinaa xam ne wolof bi léegi daal mat na. Fexe ba wolof bi ma dugal ko ci domaine yépp, mathématique, physique, lépp, e-commerce ak fépp ma dugal ko fi. Waaw, ci wàllu numérique bi xam naa fi ma koy dugal yépp, foo xamante ni su ma ko fa xësee dugal, jeex na. Wolof moom day daal di nekk làkk numérique, incha Allah. Donc mu ngi noonu, programme baa ngi noonu. Ku ci yéen daal jàpp ci mooy ngeen daal di partager suñuy contenu. Am na site, naa def suñu site internet bi nga xamante ni mi ngi fi. Suñuy site internet naa ko def, parce que dañuy def ay site internet yu bëri. Waaw, man maa ngi doon wax sax damay créer plus de 300 sites internet, mais 300 sites internet pour làkk wolof kese kese sax dafay tuuti. Mën nañ def plus de 1000 sites internet, après 1000 sites internet, parce que boo xoolee français, làkkum français am na ay 16 milliards de pages, ay milliards de pages lañ am. Làkk wolof li mu am mat 100 000 pages kese la. Waaw, dafa des. Donc il faut ñu bind lu bëri. Man maa ngi nii di bind. Bëggoon naa d'ici 2029 ma am au minimum benn 10 millions de pages. Waaw, tuuti na par rapport ak français. Français mi ngi ci ay milliards de pages, mais bu fekkee man sama équipe, man ak sama équipe bu ndaw rek, bon, li ñu mën a def mooy d'ici kii 2029 ñu am benn 10 millions de pages yoo xamante ni ci wàllu domaine wu ne la. Ñeneen yéen nag aussi jàpp leen ci liggéey bi, ngeen xool. Bari na ñu fi dégg wolof, bari na ñu fi bind, bari na. Bind leen, commencé leen bind. Réseaux sociaux yi dee leen bind. Boo bindee sax français nga traduire ko ci wolof. Dee leen def noonu. Boo bindee loo bind ci français nga traduire ko ci wolof. Bu yàggee wolof bi commencé dund. Il faut que ñu commencé ko bind. Waa naan war man dégg wolof rek. Ñenn ñi sax dégg ma wolof sax dañ koy jël def ko genre luxe boo xamante ni du genre man daal tubaab laa affaire daal. Sénégal daal la ngi noonu. Xam naa ni daal colonisateur bi daal réussir na, colonisateur bi réussir na. Waaye nag bii dinañ renverser tendance bi, incha Allah. C'est juste une question de temps. Waaw, mbirum jamono rek la, mais dinañ renverser tendance bi, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.